Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Ansoumana Dione, di président de l'Association sénégalaise pour le suivi et l'assistance aux malades mentaux, fësal na ay kàddu daal di koy jëmale ci jàppante bi nga xam ne moom moo jaar ci diggante Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bii di Ousmane Sonko, te ne ñaar ñooñee buñ dakkalut li ni mel ci lu gaaw a gaaw, ne ci lu yàggul dara dinañ daal di gis conséquences yi jëmale ko seen jàppante boobee. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Ansoumana Dione, ne lu leer ba am moom mooy que ne Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bii di Ousmane Sonko, ci campagne électorale 2024 yi ñu daal di génn, ginnaaw bañ daan dàggaan kàddu askan bi ngir ñu daal di tabb parti bii di Pastef ci boppu réew mi, ne ñooñee luñ gëmloo woon Sénégalais yi moom mooy que ne Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Nee nag si diggante bi lan moo war a daal di changer ba ñaar ñooñee bokkatuñ jaaroo, kii daal di dem gauche, kay dem daal di droite, ba sax seeni partisans di sànni wante ay xeer? Nee nag loolee ñaaw na ba fu ñaawaay daal di yem, te ne Sénégalais yi dofuñ, te ne ki nga xam ne du sàmm kàddoom, lu leer ba am moom mooy que ne Sénégalais yi dañuy génn ci yow. Nee na conséquence bi nga xam ne moom moo na ma daal di am daal di koy jëmale ci jàppante bi nga xam ne moom mooy jaar ci diggante Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bii di Ousmane Sonko, moom mooy que ne Sénégalais yi ci élection locale yi na ma daal di amal ci réewu Sénégal ci atum 2027, ne dinañ daal di amal aku vote sanction, maanaam Sénégalais yi dinañ daal di votel bépp politicien ba mu des Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne moom mooy njiital parti bi ñu dippee coalition Diomaye Président. Waaye tamit ne duñ daal di votel premier ministre bii di Ousmane Sonko mi nga xam ne moom mooy njiital parti bi ñu dippee Pastef. Nee nag ngir ñaar ñooñee daal di éviter li ni mel daal di am ci réewu Sénégal, nee nañ daal di nekkaat benn, xàccendoo dóorandoo, ndax ne li ni mel moom mooy intérêt wu ñaari nit ñooñee, waaye tamit ne en réalité moom mooy intérêt wu réewu Sénégal jëmale ko ci développement am. Ne li ni mel nag moom moo sabab muy sàkku ci Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bii di Ousmane Sonko ñu daal di bàyyi lu ñu daal di jàpp te boolowaat daal di nekk benn pour l'intérêt supérieur de la nation. Kàddu yi ni mel la kii di Ansoumana Dione daal di fësal, daal di koy jëmale ci jàppante bi nga xam ne moom mooy jaar ci diggante Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko.